Naa leen patriotiquement. Ndeysaan, lii dafa sax ruslu. Lii man dama toog ba mu yàgg, man comprendre ma, man xawma lii mbañeel la, xawma soxor la, xawma iñaan la, man xawma fan laa ko mën a classé, xawma dof la. Chérif Dia, yow sa problème lan la? Chérif Dia, yow yaa bañ Ousmane Sonko, bañ Ousmane Sonko, waxuma la Diomaye de, yow Ousmane Sonko nga bañ. Chérif Dia, da nga bañ Ousmane Sonko ba mënoo koo nëbb, mënut a nëbbatu yéen waa GFM, mais yow da nga ci gën a fësle. Je suis désolée.
Naby Vision.
Chérif Dia, nar ngaa sonn nag, sa àddina nar naa metti. Barki yonti Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, sa àddina nar naa metti ndax bañ Ousmane Sonko feebar boo xamante ne feebar infaillible la, amul garab, perfusion du ko faj, comprimé du ko faj, sirop du ko faj, amul lu koy faj ci àddina. Robu góomu robaale la. Man dama xamul, man Chérif Dia, sa mbañeel ci Ousmane Sonko li dama bëggoon nga wax man lan la la Ousmane Sonko def ba nga bañ ko à ce point. Nga invité Guy Marius Sagna, le député du peuple, le grand patriote, invité ko ba ci sa plateau, mu humilier la ci kanamu àddina bi yëpp, wane sa rancune ak sa haine ak sa mbañeel ci Ousmane Sonko ba àddina bi yëpp nga xam ko. Ñi ko xamul woon sax xam ko, man moom xamoon naa ko man. Waaw, lii la Yàlla dogal. Ba Guy Marius Sagna xamal àddina bi yëpp ne yow dangaa bañ gouvernement bi parce que lii nga def mbañeel la. Invité Guy Marius Sagna, posé ko question fu Guy Marius Sagna nar a développé rek nga yow mësuma gis invité ni ci plateau, yow nga ëpp ko temps boo wax, yow invité bi mënoo ko bàyyi mu développé parce que li muy wax moo la arrangé wu. Yow ngay dégg lu baax baax baaxu gouvernement bi, wala ngay dégg baax baaxu président Diomaye, wala baax baaxu Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, day mel ni ay kaane bu ñuy sotti ci say bët, day mel ni dañoo jël ay melentaan rek di ko sotti ci say nopp. Daf la doon yóbbu, daf lay déranger, attanoo ko. Yow fu sa haine envers Ousmane Sonko foofu la toll. Moo tax émission bi wexoon xatt ci yow, moo raw dinjeer buñ boole ak poobar ak kaani sadam. Émission bi moo wax xatt ci yow ba bëggoo woon lu dul temps bi jeex ba nga ne wasalaam. Guy Marius Sagna, nga ni suñu député bu peuple du peuple boobu, nga ne par respect pour les téléspectateurs yi nga xamante ni ñoo lay seetaan, parce que xam ngeen ne bu ngeen invité Guy, patriote yi ñëppay seetaan Guy. Seetaanuñ leen de waa GFM de, seetaanuñ leen waa TFM de, mais invité bi lañuy seetaan parce que ci ñun la bokk te moom réew mi da koo jaral, te wane na ne réew mi da koo jaral parce que sacrifié na léppam ngir réew mi. Kon Guy Marius Sagna, bu ngeen ko invité yéen seen plateau, ah ñun dañ koy seetaan. Man moom seetaanu ma leen, seetaanu ma sax Guy, waaye après laa xool gis ni la Guy ni nga doon def Guy Marius Sagna, ma ne naa dem ma xool. Waaw, xool naa ko parce que Guy Marius Sagna ngeen invité.
Naby Vision.
Guy Marius Sagna di wax de li gouvernement bi def ci lu baax, nga ne ko dee du ko fi waxee. Ba Guy Marius Sagna ne la lan mooy sa problème ak ma wax lu baax li gouvernement bi di def ak li Sonko di def, lan mooy sa problème ak loolu? Lii gàcce la, lii gàcce la. Ngay woote ne yow journaliste nga, yow lii gàcce la ci yow. Guy Marius Sagna ne par respect pour les téléspectateurs yi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan, moo tax ba juguma buudee émission bi. Waaye Guy Marius Sagna, suñu député bu mag boobu, suñu patriote bu mag boobu, dama lay waxaat rek, je suis désolée, mais par respect pour nous les patriotes, dañ leen yàgg a wax bàyyi leen TFM parce que lii ñun lii lañ gis. Bàyyi leen TFM mi ngeen di dem di wuyu ji seen ay invitation, parce que yéen lu ñu leen fa def wala ñu yéen bu ngeen meree sax ñun dañuy mer, buñ leen fa manqué de respect ñun dañuy mer, ngeen yërëm ñu. Lii moo tax ñu ne ngeen bàyyi groupe Futurs Médias ak lépp lu bokk ci ñoom. Man Dame Mbodj foofu la ma neexee, moom day dem ba mu sës, moom loo ko jox mu delloo la ko, parce que booy dem da ngay dem foo xamante ne jox nañ la cër wala respecté nañ la, parce que yow doo n'importe qui tamit Guy Marius Sagna ci réew mi. Donc waroo dem ay xale yu ndaw teg la naan dañ lay humilier wala dañ lay minimiser. Par Yàlla def nag yow yaa ko gën a yaa ko humilier yow, parce que da ngaa mat ba kaare. Lii la Yàlla dogal. Bàyyi leen groupe Futurs Médias. Yéen bi yéen bu fekkoon ay télé yeeg Futurs Médias yeeg groupe de presse yi ñooy tax ngeen falu, kon du ngeen mas a jot ci nguur. Yéen bu ngeen jotee nguur tey, Yàlla ak tiktokeur yi ñu leen doo xeebee la ak réseaux sociaux. Ñun réseaux sociaux la ñu xeexee suñu combat ak suñu lu ñu mën ci réseaux sociaux yi pour ngeen mën a di egsi fi ngeen egsi. Donc du ngeen dem ba jël pouvoir di dem ci ay maison de presse yoo xamante ne bëgguñ leen, te chaque jour ñu wan leen bëgguñ leen.
Te tout le temps rek bu ñu leen invité rek ngeen dem fa. Je suis désolée, dem bi nga dem foofu moo amul benn njëriñ. Ñun nga taal sa page Facebook sax wax ci li nga bëgg a wax, ñun ñëpp ñu suivre la, moo ñu gën a ngeen di dem ay GFM, ay kër dof yi yooyu, télé yooyu ngeen war a bàyyi. Nee nañ leen bu ngeen di dem ba mënu leen a ñàkk a dem, dem leen Walfadjri. Loolu suñu télé la ñun askan bi, parce que suñu maam Sidy Lamine Niasse moo ko defar ba tuddee ko baatu askan bi. Télé bi moom moo ko moom. Moo tax bi Cheikh Niass ne day jaay Walfadjri, ma ne ko yaa ngi jaay loo moomul, parce que moomoo Walfadjri ba di ko jaay.
Naby Vision.
Je suis désolée, Walfadjri Sidi Lamine da daan wax naan man moomu ma ko, askan bi ñoo ko moom. Moo taxoon ñu tuddee ko la voix des sans voix. Ku masaan am lu la naqari, Walfadjri ngay dem. Bañ nekkee ci digg xeex bi, Walfadjri moo fi taxawoon sampu dëgg ànd ak ñun. Tëj nañ fi seen télé pendant une semaine. Su ngeen di dem yaa xayti mu laa na yéen waa Pastef, dee leen dem Walfadjri tamit ngeen noppal ñu. Lan mooy yéen mënul, lan moo man sama problème mooy lan moo tax mënu leen a bàyyi ay télé kër dof yi, télé GFM yeeg télé yi woo xamante ne yéen bëgguñu leen. Dañ leen a bañ ba dañ leen a war carrément ne bëgguñu leen. Duñ titré lu baax ci yéen, duñ leen invité ci plateau ba wax ak yéen ci respect, duñ leen invité ci plateau ba jox leen cër bi ngeen moom. Ba pare yéen heure bu ñu leen invité rek ngeen dem. Yéen bu ngeen souffrir ñun ñu souffrir, yéen su ngeen kontaanee ñu kontaan. Waaye yaa xayti mu laa ne dee leen dem fi ngeen xamante ne yéen bu ngeen kontaanee ñu kontaan. Ousmane Sonko kenn xamul ban at la gëjee taxaw ci benn maison ay télé yii. Télé yëpp la boycotté woon parce que dafa dem ba xam ne ñii amaluñ ko njëriñ, dañ koy yàqal ba pare dañ koy teg ci plateau di ko humilier, di ko wax yoo xamante ne te moom moo mag loolu. Li tax ma bëgg ko du caaxaan. Ousmane Sonko moom moo diñ, moom dafa am fulla ci boppam. Fuñ koy xeebee du fa dem, fuñ koy ñàkkalee fayda du fa dem. Ousmane Sonko xeex na ba fi mu toll ni ban at la gëj a toog ci benn plateau télé bu dul Walfadjri? Ousmane Sonko menn Walfadjri ba mu demee ñu barricade ko Ziguinchor la koy Awa Diop Ndiaye ak Moustapha Diop ñoom dem fekk ba Ziguinchor defal ko émission, parce que xam na ne Walf télé bu dëggu la te ña fa nekk ay nit yi dëggu lañ. Parce que bu nekkoon ci defu ñàkk fayda, waa Walfadjri duñu ànd ak moom. Parce que ñoom ñooñu nga xamante ne dañ koo fekk ji woon ca Ziguinchor, lii la leen Sidi Lamine jàngal, lii la leen Sidi Lamine tàggat, ñu di ko doxal ba léegi nag dara ñaawul. Ngeen topp télé yi nga xamante ne seeni intérêt personnel moo leen ñor, ngeen topp leen rek. Bàyyi leen GFM, bàyyi leen kër dof yi. Yaa xayti mu laa ne lii tamit nag, est-ce que duñ ko def ay son woy ñu koy partager ci réseaux sociaux yi pour ngeen jot si? Parce que ñun dañoo sonn. Guy Marius Sagna, yow doo n'importe qui. Guy Marius Sagna, patriote yi dañ laa bëgg, fonk la, naw loola. Kon waroo dem ci ay Chérif Dia yu manqué yi ñu lay teg, ah mayuñ la nga développé, mayuñ la nga wax ba yow ci sa bopp nga dem ba xam carrément ne kii li ngay wax daf koy déranger. Ñun nga buude woon émission bi sax moo ñu gënaloon nga jox ñu respect toog ci émission bi. Boo ñu manqué woon de respect sax jóg dem sa yoon, ñun bu boobaa suñu xol day neex.
Naby Vision.
Du ngeen ay nit dara yéen waa GFM. Man li ngeen di def nii damaa xamul lan ngeen ciy gagné, xaw ma ko. Chérif Dia, Ablaye Der, ñaari journaliste ak Alaaji Assane Gueye, non man musuma gis seen haine envers Ousmane Sonko ci àddina. Ablaye Der émission jàkkaarloo bu invité koo xamante ne day attaqué Ousmane Sonko, da koy bàyyi librement mu wax ba géex. Mais gis nga soo invité koo xamante ne day défendre projet bi, duñ la may nga développé. Man dama leen yàgg a seetlu, man ba ma leen seetloo moo yàgg, moo tax seetaanatuma leen. Ma nee naa leen télé Sénégal bu weesoo Walfadjri amatuma ci benn télé boo xamante ne rek dinaa la jàpp naa maa ngi lay suivre, parce que amaluñ réew mi njëriñ, amaluñ askan bi njëriñ. Yéen li ngeen di def nii gisuma lu ngeen ci am. Amu leen R+3, amu leen ci 8 8 yu baax yi di daw ak marque auto marque yu baax yi, yëre bu baax sax amoo leen ko ci. Kon ñi leen koy defloo ñu ngi leen di jaayloo, ñu ngi leen di saraxe. Waaye gii moo ko def rek, kenn defu ko, moom moo ko def, parce que Guy Marius Sagna dafa am importance ci ñun. Guy Marius Sagna dafa sori si suñu xol yi. Kon nag bu ngeen ko invité ba ci seen télé bi ba merloo ko yenn façon mer yi, ñun duñu neex. Damaa amul woon jot démb ba léegi, dafa am ci lu ma nekk barki démb ak démb yëpp dafa am ci lu ma nekk, moo tax déggu leen ma. Waaye xamoon nga ne yow Chérif Dia dinaa la defal émission. Xoolaat leen seen bopp, seen li ngeen nekkee dara jaru ko ci àddina. Xoolaat leen seen taxawaay bu baax ci dëkk bi, xoolaat leen seen taxawaay bu baax ci seen diggante ak Yàlla. Te xool alal ji ngeen di fayeeku di ko yóbbul seen ay njaboot, ndax alal ji alal ju leew la. Lii ngeen di def du alal ju leew. Ousmane Sonko ne da ngeen koy dégg.
Naby Vision.
Ousmane Sonko mi dagg seen xol yi, wallahi azim di ngeen ko dégg, di ngeen ko gis ci jàmm ak salaam. Mënoo leen ci moom dara, bu ngeen mënoon ci moom dara tey.